Allo, allo, Pape Cheikh, lu mu wax?
Bi ma waxee lu ma wax.
Ma ni Pape Cheikh, lu mu wax?
Bi ma waxee lu ma wax.
Kon baax na, yaa ngi may dégg.
Waaw, ñu testé ko, est-ce que baax na? Ayca.
Aywa.
Alfi dafa mel ni xawta baax noonu de.
Ah, Pape Cheikh, lu mu wax?
Bi mu waxee lu mu wax.
Kon nag yaa ngi may dégg.
Ayca, donc li nga ñuy toggal, këmax laa foogoon ni la tudd, mais ça s'appelle plutôt, je perds mes feuilles.
Flammekueche.
Mu ngi tudd Frama.
Flammekueche.
Voilà, Flammekueche.
Waaw, Flammekueche, Pape Cheikh. Comme niñ ko waxee léegi, wax nañu li nga xamante ni moom moo koy composé, maanaam éléments yi nga xam ne ñoo ciy dem. Donc bokk na ci lu mel ni crème fraîche, lu ci mel ni jambon, am naa fi fromage, waxoon naa la sànq naam du ci dem sax, mais mën nañ ko ci yokk pour mën a yokk goût yi. Am naa fi li nga xamante ni mooy champignon ak tombé de poireau, moom laa doon togg léegi bi micro bi coupé. Donc ñor na, dama jël blanc de poireau daal di koy daggat ba mu sew, sotti ko tuuti ak beurre Sofia. Xam nga ni beurre Sofia mooy beurre yi nga xamante ni ñoom ñoo lay andil vitamine ak li nga xamante ni moom la sa yaram di soxla ci journalier bi. Donc bu ñu jàllee ci li nga xamante ni mooy Flammekueche bi, wax nga ko sànq, recette alsacienne. Xam nga Alsace, professeur wax na ko sànq, dañu am seen ay bagages yoo xamante ni dañ ko fonk, ba tax na fu ñu ko def, fu ñu defee seen appellation rek, ñi ngi jël Alsace bi teg ko ci wet bi. Am nañu fromage, am li nga xamante ni mooy crème fraîche, seen ay yàpp tamit yoo xamante ni Alsace la jógee. Moo tax ñoom it ñu am seen ay recettes yoo xamante ni dañ ko garder jalousement, ba ci li nga xamante ni mooy Flammekueche bi ñuy defar tey, mu jógee fële ci nga xam ne mooy Alsace. Léegi wax naa la ko sànq, pâte à pizza ngay soxla, wala soo amul pâte à pizza, dem ci grande surface yi jënd ko, wala nga jënd pâte mburu. Nee naa la pâte mooy pâte yi nga xamante ni day am levure boulanger, nga mën ko manipuler ba nga xamante ni da ngay am effet élastique boobu nga xam ne pâte bi daf koy am, mu souple nag, daal di fine, parce que soo nee Flammekueche, bokk na ci pizza yoo xamante ni warul duuf, dafa war a fine, nga xam ne pâte bi su ma nee nii sax dama lay gis ci suuf. Donc moom la ñu étalé nii ci plan de travail bi. Dañuy jël li nga xamante ni mooy crème fraîche bi, daal di koy def ci biir, def ko ci ba mu saf sàpp, maanaam au lieu de sauce tomate bi nga xamante ni moom la pizza di am, donc dañuy jël crème fraîche bi daal di ko koy remplacer. Donc soo defee sa crème fraîche nag, soit am na ñoo xamante ni soble lañ ciy def, mais soble bi dañuy gis ni goût bi dafa xaw a fort, moo tax ñu jël li nga xamante ni mooy pooro. Donc nag soo déggee pooro, xam ne neex na ci soupe, neex na ci cere, mais man duma d'accord toujours ñu jël ay légumes rek di ko def ci benn plat. Maanaam pooro mën nga ko jël def ko sa ceebu jën, ba ci li nga xamante ni mooy Flammekueche bi dañ ciy def pooro. Donc pooro bay ñëw, laataa pooro bi ñu jël origan, parce que xam nga ni origan mooy épice su pizza. Donc soo nee Flammekueche nag, xam ni mook pizza ñoo xaw a nduro. Donc dañ ciy def origan pour mu andi touche de fraîcheur boobu nga xamante ni moom la la pizza di jox. Donc dañuy jël pooro bi, wis wisal ko ci pap ci kaw, laataa ñuy ñëw jël ñëw ci yeneen bagages yi nga xamante ni moom mooy composé Flammekueche bi. Donc jambon de dinde wala jambon de bœuf, donc moom tamit mi ngi noonu ñuy def ci kaw pap, dañ ko siy def ba mu saf-sap. Donc wax naa léegi li nga xamante ni mooy champignon, nga xam ne sooy jënd pizza dina am ñoo xamante ni dañ ko siy génne, mais tey ñun dañ koy def ci Flammekueche bi. Nii ma ci defee jambon nag, mën nga togg sa ay blanc de poulet wala nga jël sa thon daal di ko siy def. Naam sax du nduroog recette alsacienne bi nga xamante ni moom la ñuy am, mais su fekkee dañ la jox recette, mën nga jël yi nga xamante ni moom nga siy def daal di koy changer. Donc mën nañu jël terminer li nga xamante ni mooy fromage bi moom, puisque waru ci woon am, moo tax du ma si def lu bëri pour mu bañ a nëbb effet croustillant bi nga xamante ni crème fraîche bi daf la koy ñëw jox bu recette bi pare. Donc Pape, bu ñu tollee ci moment bi, enfourné moo ciy des, puisque wax naa la léegi soo étalé sa pâte à pizza ba mu fine, donc doo soxla lu dul 8 jàpp 10 minutes ci sa four pour sa Flammekueche war a mën a ñor. Donc gis nga ni wax naa la sànq, recette bi dañ koy yaatal pour ma mën ko andi sa plateau bu yànj boobu ku nekk mën a lekk. Ba gis nga am na benn boo xamante ni moom moo nekk na li ci four bi, am na ci yoo xamante ni pare nañu Pape, parce que togg nañ ko ba pare. Donc su ñoree nii lay mel, yaa ngi koy séen nii bu baax. Xam naa dama la koy yéegalal ci kaw pour nga gën a mën a gis effet visuel bi. Laataa loolu ma bàyyi ko nii ci kaw four bi pour chaleur bi nga xamante ni mooy dégagé wu ci four bi mën a tàngal Flammekueche yi bala ñu koy yéegal ci kaw. Dégustation privée bi nag, xam nga foofu lay xewee. Maa ngi yéeg léegi ak bagage yi, daggat pizza bi, andi yi quelques sauces yoo xamante ni mën na ànd ak moom, parce que mën nga ci def sa sauce barbecue, mën nga def sa li nga xamante ni mooy sauce piment wala sa ketchup pour mën ko lekk ak li nga xamante ni mooy Flammekueche. Donc recette bi jeexal li nga xamante ni mooy semaine Yeewu Leen bi, Pape, moo doon Flammekueche, recette alsacienne, ñu àndoon ci ak les beurre Sofia, Pape Cheikh.
Mais merci beaucoup Alfi. Kon ñu ngi xaar dégustation bi. Ñam ñeme bi.
D'accord, mi ngi ñëw.
Ok, d'accord, ñu ngi koy xaar, ñu bàyyi la nga àggali togg bi. Et puis ñu ngi gërëm bu baax suñu ay partenaires, Beurre Sofia mi nga xamante ni moo ci jàpp ba kenn ñëwul, moom gàcce ngalaama, mën ngeen di ko ndekkee parce que defe naa bëri na njëriñ. Et puis gërëm tamit bu baax lobu gaz Maam Jaara gaz.